Xam naa bi ma ne wàcc na bàyyi borom, ñu bari tiit nañ.
Ndeysaan.
Waaw, loolu nag sëñ bi il faut mu leer.
Foofu nag laa yaakaar.
Waaw, loolu moom.
Téye ko de, téyel ma foofu rek.
Bàyyi ay mbokkam, bàyyi boppam, bàyyi borom.
Waaw, lu mu bëgg oustaz, boo jógee fii jëm Touba. Xamoo yoon Touba yow?
Ok, xam naa ko de moom.
Ah, foo xamul ci Sénégal?
Fi ma xamul ci Sénégal.
Am na rek.
Am na, waaw.
Waaw, nga jëm fa rek kon. Nga jëm fa nga xamul. Nga laajte. Ñun la boo demee ba dëkk sàngam da ngay jaar nii, jaar nii, boo demee ba ci potolam bi nga jàdd, nga génn taxaw si buntu kër rek, oto taxaw na kay am yóbbu la. Est-ce que li nga xamoon li ñu la tegtaloo ngay jàpp wala da ngay dugg ci oto bi?
Chauffeur bi kay laay topp.
Noonu la Cheikh Ibra def.
Dugg toog.
Noonu la Cheikh Ibra def. Moo tax daa bàyyi lépp dugg ci biir safoor bi.
Kuy chauffeur?
Biir oto bi, Sëñ Tuubaa.
Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Radiyallahu taala.
Sëñ bi dem ak moom.
Mën a waaxu xam yoon ko gën.
Ah, dem ak moom.
Oto sëñ Tuubaa ku ci dugg di nga yegg.
Xaadimu Rasuul.
Radiyallahu taala. Mën a waaxu xam yoon way ko gën.
Dugg ba àgg. Léegi nag bi mu bàyyee yooyu ma la wax, ba dañ ko affecté, Cheikh bi dañ ko affecté foofu.
Est-ce que
Boromam moo ko affecté di ko demal ci nangam. Te bul fàtte ni Yàlla doon na ko jàngale ci alxuraan. Kese ba àggul, da koo lem denc. Àggul de, da koo lem denc. Mooy xisa Muusa ak Xudar.
Waaw.
Da ne kon boo demee ba ci marajal bahrayni fa wajada abdan ataynaahu min indinaa wa allamnaahu min ladunaa
min ibadina rahmatan wa allamnaahu min ladunna ilman.
Boobu dane rek àdduna.
Maam xisa ba yeggul.
Waaw, àggul.
Maam même histoire bi àggul.
Àggul.
Dëgg la.
Ndax kee da ko tegal ay sart.
Waaw.
Sart yi mu ko tegaloon mu bañ, si yow bi ñëwee yëpp la réussir.
Est-ce que
Ndax daa bàyyi yëpp.
Condition.
Waaw.
Maanaam condition yi.
Waaw. Hal attabi'uka alaa an tu'allimani mimmaa 'allamta
mimma ullimta rushda.
Rushda.
Mu ne ko innaka lan tastati'a ma'i
sabra.
Sabra.
Wa kayfa tasbiru alaa maa lam tuhit bihi
xubra.
Kubra.
Mu jéem a muñ ne ko satajiduni insha allahu saabiran wala a'si laka
wala amra.
Amra.
Pourtant fuñ mujj firaaxu bayni wa baynaka sa unabbi'uka bi ta'wiili maa lam tastati' alayhi Ne ko ama safinatu
ma lam tasti alayhi sabra. fa kaana li ghulaamayni.